Mais xam naa bu yàgg nii Aziz da koy tuddee nag ah.
Mu mel ni delloo nañ njukkal.
Waaw, delloo. Des nag moom mooy say am jàmm. Waaw, ba ci man mii noonu lay demee.
Mais
Adama Jara lii daw na yaram.
Wax nga dëgg, finition.
Finition.
Kon dama laaj ay borom xam-xam.
Ndax li problème mooy nañ teg Modou Lo, teg Siteu, ñuy dijje ku nekk sa adversaire, ñu jël ku nekk li war a pare. Waaye man shooting yi ma gis moom, wax dëgg Yàlla, gars yi pare ko ñoom ñaar ñoom.
Mais Fadam ci biir làmb, Fadam dafa ragal Modou Lo parce que nee na buy ñëw day am cinq deux, lii un laay def, su baaxul damay ñëw deux, su baaxul damay ñëw trois.
Non, ragalu ragal.
Kañ nga seetlu loolu ci Modou yow?
Non, man Modou Lo, xam nga tamit am naa chance, man am naa chance fekk ko mbapat fu mu daanee, am naa chance seetaan ko ay combat mbapat mi gën a métti ci carrière am, seetaan naa ko.
Nga ne am nga chance.
Seetaan ko combat Modou Lo bi gën a métti ci carrière am, seetaan naa ko te ci mbapat la.
Mokkan.
Moom Mor Fall moom bu Guédiawaye.
Ci Alassane Djigo.
Bëri nañ lu mat 4 heures de temps, kenn mënut daan sa morom. 18 heures lañ, 17 heures et demi, 18 heures lañ sifflé combat bi ba ñuy waaj julli gee, combat bi mën da jeex. Te ku ci nekk war na sa morom ndomb, kenn mën daan sa morom. Kon seetaan naa Modou Lo combat bi gën a métti ci carrière am, seetaan naa ko mbapat Assane Diouf, seetaan naa ko fu ne. Waaye la bëgguma wax quoi, loolu li ñu lay
Man dama lay poser question par rapport ak analyse yi ma gis nga def ko.
Waaw.
Ci loolu laa lay poser question. Dafa am leneen loo xamante ne wax nga ko ci Siteu, nga ni bëreegul.
Non, bëreegul.
Lan nga xam ci Siteu lu mu waneegul?
Waaw, xam naa ci moom ci xeetu bëri loo xam ne nii Siteu, damay dégg ñu bëri naan Siteu recevoir mbër la gën a mën. Damay dégg ñu ma di ko wax, mais jàngeewul bëri noonu, moom jëli mbër la jàngee bëri. Ñu bëri damay dégg ñu naan Siteu ah recevoir mbër, xaar mbër la gën a mëne. Te man Siteu bu may gis ay muy bëri ñoom Super Étoile, ñoom ki nga xam ne ni tey jii mooy nu ko réel nees fëgala sentel, Siteu mi ma xamoon ci jëli mbër la jàngee bëre.
Jëli mbër.
Waaw, la jàngee bëre.
Jëli woon na Sa Thiès.
Waaw.
Jël ba baaxoon na.
Waaw.
Sa Thiès daan ko ci.
Waaw, déedéet, daa jëli Sa Thiès te indiwutoon finition combat bi.
Finition, problème finition.
Waaw, du wax noonu, problème finition mooy tey jii Siteu bi muy bëre Sa Thiès daa bëri ak Modou Lo na bëri Lo bëre woon ak Balla Gaye. Mooy Modou Lo daa bëri ak Balla Gaye ci ñàkk argument. Mooy daa bëri si Balla Gaye te indiwul benn argument. Kon Siteu ba muy bëri ak Sa Thiès am na nu mu bëree woon nu baax, mais bëriwutoon ci ay argument. Moo tax man la combat bi fii mu toll finition rek la toll, finition rek la combat bi toll Lamine. Waaye daal surtout ñi ma gis man bëgg naa képp kuy wax ci làmb ji na nga bàyyi ba surtout yi génn.
Nga ne bëgg nga képp kuy wax ci làmb nga bàyyi ba Atte teel na.
Waaw, ba gis. Ah, ci teel na de, ak diw day daan ñoo moom combat bi teel na de, na ci gars yi arrêté de.
Mystique bi gars yi wax nag.
Non, ko Modou Lo mystique du ko daan, loolu maa leen ko fii ngeen dégg, gàllaaj du ko daan Siteu. Moo tax Siteu rek boppam nii Bu mystique doon daan Modou Lo, kon Boy Niang daan na ko. Bu Siteu doon daan Modou Lo, kon Ama Baldé daan na ko. Ñaar ñooñu ñëpp mbokk ci làmb. Te rek l'essentiel fi làmb toll la ak fi làmb jëm. Lamine, làmb, man mi mystique laa gën a gëm, gëmoon ci làmb man. Ndax dama ko daan dox di ànd ak mbëri di wër Sénégal. Def naa tour du Sénégal lu mat quatre fois ba cinq fois, tour du Sénégal ndax mystique gu làmb. Waaye dama ne la, mbër mu daanu ci làmb, mystique la daan. Nañ ko jël teg ko ne le te xam ne mystique muslaay rek da koy doy ci mbër. Na mbër yi dem liggéey ji, entraîné ji, dem def seen bopp ay professionnel. Xam ne mbër da ngay nekk professionnel pour mën a nekk athlète, pour mën a andi ay résultats ci niveau entraînement.
Gars yi doon wax Siteu tànki daa sew, dem da ngaa tiit ba nga ko gisee.
Non.
Am ngeen boo.
Bu dugg foofu la teel na dañ.
Da ngaa tiit.
Waat tiit.
Ah.
Non, boo duggee foofu da ngay gaañu.
Ah.
État de forme moom, bu si ngi génnee suba wala ginnaaw suba, moo tax gars yi dañ dem teel di jënd seen i code quoi. Code yi moom, ku bëgg gis li ma lay wax, ndax li daa am loolu message bi ci nekk rek mooy bépp site internet bu bëgg sa chaîne, boo laalee vidéo shooting boobu dañuy tëj sa chaîne. Boo ko dugalee sa page TikTok dañ koy tëj. Boo ko laal ñu tëj la.
Non, photo garaaw.
Photo waaw, photo yi mën ko doon seen, mais vidéo yi loo ci dugal mën nañoo vérifier sa chaîne YouTube. Kon ñu gën koo moytu ñun ñi nga xam ne dañuy liggéey ci ay YouTube.
La wax ci tur wi.
Waaw.
Balla Gaye, Yàlla jox ko takk leer tey mu tuddee ko Aziz Ndiaye. Wax ci tur wi.
Delloo na mbatt ca ndaa la.
Waaw.
Aziz Ndiaye di gëm Balla Gaye, kenn gëmu ko. Bi muy investir ci moom, kenn ay gëmu ko. Mais nag ku nekk da ngay ñaan Yàlla am nit boo mën a tuddee sa leer, ndax leer boo koy tuddee doomu aadama, ay jikkoo tax nga di koy tuddee nit. Aziz Ndiaye wàcce na personnalité am ngir Balla Gaye numéro 2. Saaga nañ ko ci internet ngir Balla Gaye numéro 2. Xas nañ ko ci internet ngir Balla Gaye numéro 2. Yekk nañ ko lu nekk ngir Balla Gaye 2. Balla Gaye tee na koo reer ci defati Balla Gaye numéro 2. Kon Balla Gaye 2 benn sac rek la am, benn cër rek la am, benn fay rek la am, mooy jël doomam jim jur ci gañoom tuddee ko Aziz Ndiaye. Kon kooku desalatu la dara. Ku la tuddee doom, naw na sa jikko, naw na sa juddu, naw na sa lépp. Loolu nag lu am solo la, te loolu li koy may doomu aadama mooy diggante yi rafet.
Kontaan naa ci yow.
Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Doom nday Matar Diop suba teel.
Ak a baax.
Doom nday Siri Diop.
Ak a baax.
Faram tout bu suba teel musique.
Waaw, ragalu ma ko de.
Mais xam naa yaa ngi nii Aziz koy tuddee nag ah.
Mu mel ni delloo nañ njukkal.
Waaw, delloo. Des nag moom mooy sa am jàmm. Waaw, ba ci man mii noonu lay demee.
Mais mu Adama Jara, lii daw na yaram.